Tuuba sukuran taaba wala yaxtafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba wala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطابه إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا. توبا سكورا تابا هلا يختفي بالأختابا ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالأختابا إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطابه إليه ساكرا.
Jërëjëf mbokk yi, tey la dimanche 8 octobre 2023. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll, Touba yónnee na ko de. Tey fan la ko yónni? Ñaari étage, mbedd mi jógee jumaa ji jëm Jannatul Mawa. Maa ngi tolloog ñaari étage. Mbokk yi, xool leen ndox mi nga xam ne mooy génne ci biir kër yi, nab bi dañoo branché ay tuyau de pour mu mën a ñëw ci tëli bi. Waaye bu ñëwee ci tëli bi, fan la war a jëm? Ci rigole ba. Loolu moom d'accord naa ci, ndax borom kër yi waruñoo taa te rigole yi di am. Rigole baa ngi jaar ci digg tëli bi, waaye bokk yi, xoolal tëli bi ni mel. Ndox mi yàq na ko, tëli yi yàqu na, borom buntu kër yi it amuñu fun jaar. Waaye leen jaaxal na ma ci de, bokk yi, lii ma tiim tuyau bu bënn la, te du tuyau benn fan de, du ñaari fan, du ñetti fan. Boo xoolee pneu yi ne ci biir, xool mbalit mi, xam ne pneu yu fi yàgg la. Ñan ñoo yor entretien ndox mi? Maawu Rahmati. Xanaa yëgu leen ne tuyau yi bënn na? Xanaa amu leen numéro vert? Ndax yéen a ngi def entretien wala defu leen ko? Ab laaj la, Touba ma ko yónni. Mbokk yi, xoolal rigole bi, xoolal mbedd mi ni mel, lépp da ko baare, ñëpp dañ koo gas ak i pax, suul ko ak suuf ba ndox mi mënut a agsi ci rigole bi. Ana ñi nga xam ne ñoo yor entretien rigole bi? Ana ñi nga xam ne ñoo war a defar mbedd Touba? Mbokk yi, ab laaj la, Touba ca Touba moo ma laaj loo. Touba moo ma yónni de, di ma laaj loo. Sànniwu ma xeer, xastewu ma, waaye Touba daal mbedd yi jaaxal na ko. Nee na ma daal li feeg mbedd yi jógun ci bul noppalu, li fi nekk rek waneel ma ko. Maa ngi ci ñaari étage bokk yi, fii ñaaw na trop, digganteem ak jumaa ji matut 200 mètres. Kër bokk yi rek ko wër. Daaru Minam a ngi nii, Daaru Xuddoos a ngi nii. Ay bokk yi, lii tañ koo defar boog ruse ko sëñ Touba. Buñ ko defarut ngir suñu jëmm it, nañ ko defar ruse ko sëñ Touba, ndax ñaanu sëriñ Touba gi day jombante nag ni nga xam ne moom lañ ko fayee ci dëkk bi. Seen bokk taalibe la Fallou Galass Syll de, Touba yónni waat ko ci ñaari étage. Gis ngeen ko de, lii moom joxoñ bi laal na Maawu Rahmati mi yor entretien tuyau yi. Tuyau bi dafa bënn, kañ ngeen koy defar? Laal na ñi nga xamante ne bi ñoo yor assainissement bi, rigole yii dafa fat, kañ ngeen koy fettar ñi? Loolu daal ab laaj la. Li ci des nab bi la, maa ngi koy bàyyi ak gars yi seen tontu. Mi ngi ci Assalaamy FM, Assalaamy TV, waaye mi ngi ci Sunu Info TV. Su ko defee képp ku fa dem, lépp loo fa yónnee ci ay laaj danañ ci mën a jot, mën la caa tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.